Amnistie bi nga xam ne moom lañu woote woon ci mujjantalug mandat Macky Sall, Sénégalais yu bari ñi ngi réclamer ñu abrogé loi bi, bu dee noonu lañ koy waxee, maanaam ñu yëkkati kiiraay yi nga xam ne moo doxoon diggante yoon ak ñi nga xam ne ñoo defoon crime yi. Responsabilité wu loolu yi xewoon yépp di njiital réew ma fi newoon di Macky Sall, ndax bu ñu fàtte ay bëccëg yu tar, ay guddi yu tar, ay bis yu tar, ay weer yu tar, ay at yu tar yoo xam ne Sénégalais yi dund nañ ko dundin wu metti, nga xam ne ñëgg-ñëggi xol yooyu da nga daan xool xar kanamu Sénégalais yi sax di ko seetlu ci ñoom. Ñu dem ba réew mi ñu ci bari noonoonte ngir ay mbiru nguur, ngir ay mbiru intérêt personnel. Loolu it ay bakkan yu bari rot ci. Nguur gi bokkoon na ci seen mébét ak seenu campagne ak la ñu yëkkati woon seen loxo laaj ko Sénégalais yi ngir buñ fi toogee ñu jublu ci nu mu gën a gaawee, ndax naqar yi ci xewoon, tiis tiis yi ci xewoon, jafe-jafe yi ci xewoon dafa bari. Booleeg nervi yi daan dal ci kaw askan wi di leen rey, ñi nga xam ne dañoo disparaître, ñi nga xam ne dañoo dee ci loxoy gendarmerie te kenn xamul la leen rey. Ba léegi loolu yépp dañ ci soxla ak leeral. Justice bi it ni muy doxee dafa yolom trop. Sénégalais yu bare nga koy réclamer. Bu tayee Farba Ngom dem wuy ji, bu tayee keneen dem wuy ji, ñuy topp ci yoon wi di lambar lambar yi dem ak a ñëw, te amul dara loo xam ne lu tege seen kaw la luñ mën a wax ne lii la. Te bu dee def, ñépp xam nañ ne def nañ, ndax ñoom ñoo taxaw waxal ko seen bopp. Kon justice ni muy doxee yeex na, ni muy doxee yolom na, te dafa mel ni dafa tar sax ci ñi nga xam ne ñooy jàppale nguur gi fi nekk, yolom lool ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon yor nguur gi. Lii nag, président de la République, faaw nga am ak dëgër ak taxawaay bu dëgër bu mat sëkk, boo xam ne amul kenn koo xam ne koo war a rendre. Ndax yow ndomba tànk li nga yor, doole ji la Yàlla jox, dangaa war di joxoñ na def leen ñu def. Loolu benn Sénégalais mun ko, yow la ko Yàlla jox. Te li xewoon ci réew mi ak li fi amoon, yow victime nga ci, yow yaa nu ko gën a xam ak sa premier ministre. Kon Sénégalais yi ñi ngi tàllal seen loxo ci justice Sénégal ñu gën a dëgëraat, ñuy àtte Sénégalais yi ci njaaxaan, tëddee njaaxaanaay, ñu yamale Sénégalais bi nga xam ne dafa am doole ak bi ñàkk doole. Milliardaires yi ñi ngi teree ni ci bitti di taxawaalu, te ñu ci bari dañoo def ba ñëpp xam ne def nañ. Sénégalais yi néew doole yi ñu ci bari ñi ngi ci kaso bi. Justice nay àtte dëgg, justice na nekk justice su Sénégalais, bañ a nekk justice su kenn. Justice su Sénégal bii lu ñu war a dëgëral la, taxawal ko ba nga xam ne képp ku tooñ yoon dal sa kaw ak koo mën a doon, képp ku ñu tooñ yoon défendre la ak koo mën a doon. Waaw, justice bi daal, wax dëgg Yàlla, président war nga cee dugal sa baaraam, premier ministre war ngeen cee dugal seen baaraam, ñuy wax ak Sénégalais yi li nga xam ne mooy dëgg gi,